Sénégalais yi ñoo war a yeewu ci fooye gi ñu leen di fooye. Gis nga, am réew da ngay ànd ak nit ki, sañ ànd ak moom ci defar réew mi. Ji bo nu premier ministre ak président de la République, premier ministre taxaw ni ñun ma ak président de la République am na foo xam ne bokkuñu fa gis-gis, mais yéen fi ngeen bokkul gis-gis, est-ce que loolu reyul réew mi? Ngeen koy négocier ba pare taxaw publiquement wax ko, mooy da ngeen a yeb ñi leen fal. Da ngeen a yeb ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fal. Gis nga effort yi ñu def nii fan yëpp di ko dajale, du ay effort yoo xam ne dañ koy dajale nii rek tàccu leen. Pastef romb na fu ñuy cotiser, fu ñuy génnee di leen jox la ñu toll. Le 8 bii passé, li ñu fi dajale, bâche bi, décor bi, tey ñëw luyewaat, bu dee dañ koo luye wala dañ koo àbb.
Grand
Dajalewaat ak ay nit. Am ñoo xam ne ñoo ngi nekk ci, ñoo ngi taxaw ci bunt bi, mënuñoo dugg, te pourtant nee nañu ay détenus, ay ex détenus lañu. Pourtant nee nañ dañoo rey samay doom. Mais ñan la ñu dugal?
C'est ça la grande question. Parce que si la journée est typiquement dédiée aux martyrs moom, je pense que parents yi ñoo fa war a jiitu ak ñi nga xamante ne xëy na ils avaient sué.
Li ma gëm Te gëm ko mooy Ousmane dafa nekk ci plan de communication, te plan de communication bi dafa war a monter waale force am moom, démonstration de force am. Moo tax fu mu danaan def ay live, boo xoolee yi muy génn di communiquer yëpp defatul live, mais day dajale ay mbooloo yoo xam ni mooy day dajale ay mbooloo ak di wax ak moom, mais day wax, mais day wane waale démonstration force am. Beneen bi moom mooy koo dégg mu ni kër gi du ma fi dugg rek, mooy dañ la faa tere. Damay dugg far force, foo ko dégg rek mooy dañ la faa tere. Damay doon candidat far force, mooy xam nga ne yow mënoo doon candidat.
Avec insistance en plus.
Mooy xam nga ne yow mënoo doon candidat. Mais mënoo wax ni justice bi laa yaakaar, dañ may attaqué te kenn du ci wax dara. Bu ñu attaqué président ñu jàpp leen, boobu yaa ngi yaakaar justice bi. Mooy ñi lay attaqué ñu jàpp la. Mais justice boobu tey jii nii moom moo la waxoon ni bul dem, nga ni far force damay dem. Mais un premier ministre bu taxawee ba ni far force rek, mooy justice bi nga attaqué. Ndax ëllëg ab Sénégal lambda bi sañ naa taxaw ni suñ ma convoqué du ma dem far force.
C'est inquiétant.
Lu doy waar la loo xam ni vraiment fi réew mi jëm kenn xamu ko.
Feuz, démb la journée jàngat nga ko, on a vu que le président est absent aussi, kii Ndiaga mi ngi koy rappelé léegi, gungante nañu ci suba si ba poster les photos sur les pages officielles de la présidence, et puis le soir ou les quelques heures après, Ousmane a fait son show, si on peut l'appeler comme ça, au Grand Théâtre.
Waaw, moi je pense que comédie show rek la def, comédie show la def Grand Théâtre, se victimiser comme d'habitude, comme à son habitude moom ak li nga xam ne tàmm na di ko def, c'est son fort en tout cas, se victimiser. Mais pour commencer, damay njëkkee ci discours bi nga xamante ne wax na ko ci côté candidature am, foofu laay tàmbalee sama jàngat. Donc di ko wax rek moom Ousmane Sonko na bàyyi xel ni discours bi, c'est pas la première fois ñu koy dégg ci gémmiñam. Waxoon nañu fi ne 2024 kenn mënu ko teree bokk ci présidentielle yi. Su bokkoo woon 2024 de bokkoo, moo tax nga andi Jomaay teg fi ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, te bal tàkkul, dara xewul ci réew mi. Nit ñi dañoo xëy xëdd dem voter ji tranquillement.
Voilà.
Titulaire yi bañ ne liste kii bi mooy dem.
Par force.
Da ngay par force nga ñu waxoon, te terewul li justice dogaloon moo am. Bii tamit ma lay fàttali rek ne la sa inéligibilité leer na naññ. Loolu moom nit ñi dépassé nañ sax discours boobu noonu. Et je pense que dajale ay nit naan ay journée des martyrs rek ci yow loo xamante si bii ña fa war a dugg sax dugguñu fa. Njaga mu ngi koy wax léegi si njeexintali waxam, nga gis ay nit taxaw ci bunt bi, yenn ci ay chaîne jël leen, ñu xam le ne ñoom carrément ay famille wu victime lañu. Waaye famille wu victime ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen doom, ñoom bu ñu duggul ca journée des martyrs ba, ñan ñoo fay dugg? Nga gis ay nit yu ci mel ne Pape Abdoulaye Touré, je vais le citer, muy ñaxtu ne moom jotul invitation pour dem. Nga dugg ci biir commentaire yi, nga gis ñeneen ñoo xam ne ay victimes la ñu tuddee seen bopp, ñoom itam kenn invité wu leen, demuñu. Kon loolu, est-ce que réellement mën nañu ko wooyee journée des martyrs? Wala journée la boo xam ne, comme ni ma ko waxee ci sama njël commencement wax, comme ci ay habitude am, daf ko def organiser ko uniquement pour se victimiser. Ñu ne waaw, Dañ koy tere, dañ ko bëgg a tere mu bokk 2029. Loolu moom vraiment mu ngi suñ ginnaaw, wax nañ ci ba pare. Rabat d'arrêt ba ko Cour suprême génnee, moom la war a xam ne à partir de 2030 lay doog a mën a tàmbalee dugg ci bokk ci élection. Loolu moom am na ba pare. Donc xas magistrat yeeg nañu changer magistrat yeeg Ousmane Sonko, magistrat yi nga xam ne ñoo fi ne ba nga nekkee ci opposition ba di jooy naan ay magistrat bu Macky Sall lañu, dañ may comploter, dañ maa bëgg a tere bokk, dañ may tëj, dañ may leer. Ba nga ñëwee tey doon premier ministre ci réew mi, kenn ëpp la fi doole ci réew mi, nga am fi kàddu, yor sa Assemblée nationale, say 130 députés yoo xam ne yow lañ fa nekkal di la tàccu la ko regejoo ko lamsal. Justice boobu tey ñoo ne la yow 2029 doo bokk. Gis nga, Sénégalais bu ci nekk, fexeel ba yow na nga def loo xam ne boo yóbboo sa dossier ca Conseil constitutionnel, ñu valider la ko. Mais boo defee luy tax ñu invalider ko, kenn du ko valider. Loolu amul nappaateeg amul lii. Ba pare moom démb dëggal na ne moom Ousmane Diagne dafa deful lu ko arrangé, moo tax mu seppi ko teg fee, andi militante Pastef la indi, Yacine Fall. Est-ce que tax na moom muy am satisfaction ci justice? Xam nga, nit boo toogee yow kenn, da nga war di xalaat tuuti, di dellu ginnaaw tuuti ci yi nga xamante ne jot na fee am, étape par étape nga def say analyse. Man dama yaakaar ne moom duy def auto analyse, moom duy analyser boppam, xool fi mu jaar ak li mu fi jot a wax yépp. Gis nga, bu ko doon def, je pense que erreur yu bari du ko def ci côté communication.
Surtout, mais
Dégg nañu ci ay discours, yaa ngi wax sànq, dafa mel ne ku dal ci kaw président de la République. Waaw, dafa dal ci kawam bu baax a baax sax. Mais nag téléphoné woon nañu ko ci Assemblée nationale, ne woon nañu moom ak Diomaye ci côté politique bokkatuñ ci gis-gis. Ku ci nekk sa yoonu bopp ngay doxal, sa agenda bopp ngay doxal. Je vais rejoindre mon cher grand frère Thierno Diop bi mu ne Ousmane Sonko nekkul ci agenda wu réew, nekkul di doxal agenda wu réew mi, agenda boppam lay doxal. Je suis parfaitement d'accord, grand frère, maa ngi lay nuyu. Agenda boppam lay doxal parce que wax nañu ci Assemblée nationale barki dem boo Njaay ne ñu moom ak président de la République jamono jii tembe seen gis-gis politique actuellement nii bokkatul, ku ci nekk sa yoonu bopp nga ne. Waaye nag du tere moom li nga xam ne moom la ñu war a liggéey ci réew mi, dañ koy liggéey. Lii la ñu wax, ça veut tout dire. Donc bu ñëwee démb waxaat ne problème am na, du lu bees. Du lu bees. Xanaa kay ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci suuf di laam-laami am na wala amul, peut-être ñooñu la ñuy gën a leeralal, parce que Sénégal dafa bëgg wax bu direct. Mais la mu waxoon assemblée, c'était très clair, net et précis que ne problème am na ci seen diggante. Problème nag ñoom ñu gérer ko. Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu lañ ñu waxoon. Kon ñoom seeni problème nañ ko gérer. Je vais revenir si biir discours yi nga xam ne jot naa ko fa déglu. Am na ku ne sax dañuy xaar feu vert rek. Ousmane Sonko bu leen joxee feu vert, Bassirou Diomaye Diakhar Faye du defaat 24 heures ci biir palais bi. Mais ça, c'est gravissime.
Ça par contre, c'est très grave.
Ça, c'est gravissime. Naka la nit mën a taxawee di wax loolu? Mais c'est grave. Ce qui veut dire que tey Ousmane Sonko bu ne woon waaw, comme que Bassirou Diomaye daf ma trahir, léegi il faut ngeen génn, il faut li, kon dañuy dem déloger ji ko. Loolu la ñu prévoir def, parce que discours bi loolu lay nirool.
Mettre leen hors d'état de.
Voilà, loolu lay nirool. Sincèrement, loolu lay nirool. En fait doo comprendre vraiment stratégie bi lan la exactement. Ousmane Sonko, c'est le premier ministre du Sénégal. Moom kañ lay xam ne c'est le premier ministre du Sénégal? Ah, man je viens de comprendre kay li tax kay semaine passée ci li ñu génn ñu naan Ousmane Sonko dañu primature dañu ko renforcer. Mais un premier ministre boo xam ne nekk naa mu ne dina def ay.